Ñëpp mën nañoo woor, ñëpp mën nañoo woor. Mun ngaa nekk sax diabétique woor, mun ngaa am maladie chronique woor, mun ngaa ëmb di woor. Foog mu leer aussi. Mais ci kaw nga mën ko, ci kaw nga diisoo ki nga xam ne mooy lay faj, sa docteur, diisoo moom, waxtaan ak moom balaa koor gi di ñëw, ngeen xool dans quelle mesure nga mën a woor. Loolu moom moo gën a wóor. Mais ñëpp mën nañoo woor bu fekkee ne mën nga koo supporter, wax dëgg Yàlla, parce que Yàlla dafa ne muskalaf boo xam ne muy góor muy jigéen nag, boo xam ne toll nga ci te mën ko. Il faut pas que nag ngay jéem di forcer ba mu andil la yenn problème yu mag yi ci sa wàllu wér-gu-yaram. Loolu Yàlla sant ko kenn, tegu ko kenn. Léegi nag ñi nga xam ne nag dañoo dëkkaale ak feebar bëgg a woor, liñ leen di digal mooy dem ci seeni docteur yi leen di faj, di leen suivre saa su ne balaa koor a ñëw, waxtaan ak ñoom, diisoo ak ñoom, mu defal leen bilan, xool, seetantal ba xam ndax mun ngay woor weeru koor bi wala déet. Ci biir weeru koor bi tamit, boo ci amee lenn loo yëg sa yaram loo xam ne daanoo ko yëg, nga delluwaat ci sa docteur seet ndax mën ngaa continuer wala mënoo continuer. Mais kàttan gi dëgg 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 ak mën-mën gi dëgg dëgg dëgg, nit ki nag ci boppam moo xam li nga xam ne moom lay yëg ci yaramam ba tax mu xool ndax mën naa woor wala mënta woor. Woor moom, mën ngaa woor di tàggat sa yaram, mais dafa am lu mu laaj ak lu mu àndal. Wax nga ko sànq ne ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla duñu ay sportif de haut niveau, dañuy tàggat seen yaram pour vraiment seen santé, seen wér-gu-yaram, pour am un bien-être wax dëgg Yàlla physique et mental. Loolu xam nga duñu ay mbër. Muy mel ni ñu mel ni man du ma mbër, du ma Balla Gaye, du ma basketteur bu ñuy fay ay millions, du ma dara. Donc bu dee tàggat yaram rek pour sama wér-gu-yaram ak sama bien-être, wax dëgg Yàlla mën naa koo mesurer, mais il faut ma xam ci weeru koor ci yan anam laa koy defee. D'abord ñooñu liñ leen di njëkk a conseiller mooy bu ñuy def sport, bu ñuy tàggat seen yaram, nañ ko tàggat après rupture wala juste avant rupture. Lu am solo la, parce que boo ko defee suba gi, wax dëgg Yàlla di nga sonn sonn goo xam ne ci biir ci bëccëg bi boo moytuwul sax di nga dog balaa dog jot. Donc mieux vaut bu desee tuuti pour ñu dog, nga daal di tàggat sa yaram, te mu nekk tàggat yaram bu ndaw nag. Waxuñu comme genre ñi nga xam ne dañuy dem ci salle yi di yenu ay poids ak ay yooyu, loolu mën ngaa xëm sax poids yi daal daanu sa kaw, loolu wóorul. Tàggat yaramu koor daal da nga koy léger, da na yemamaay daal, nga def danaaw pour tàggat yaram rek, pour sa yaram la, pour sa yaram nay, comme xale yi léegi, loolu kay wax dëgg Yàlla jarul xaru nag. Nañ ko def bu ñu nee ñu ngi waaj a dog, wa ilaa ñu xaar ba dog ba noppi, ñu daal di dem tàggat seen yaram soog a reer. Xam nga loolu tamit mën naa nekk. Donc loolu ay aménagement yu simple la yoo xam ne nit ñi war nañ ci bàyyi xel. Mais tàggat yaram bi warul nekk après xëdd par exemple, nga xam ne da ngay xëdd ba pare tàggat sa yaram, nar a xaar ba guddi ngay kii, loolu yan wut maanaam. Yeneen sportif de haut niveau yi nag, comme da ngaa wax haut niveau, ñooñu toppatoo spécial lañu am. Moo tax bu ñu tëkkale mukk ak ñoom. Gis nañ ay ñoom Sadio Mané di fubal seen fubal ba pare, keroog maa ngi gis ci télévision yi sax joueur boo xam ne arbitre bi da koo may mu dog ci biir match bi, gis naa ko ci télévision. Donc ñooñu, c'est parce que ñooñu toppatoo bi ñu am ci seen yaram, dañoo am ay médecins, am ay kinési, am lépp. Conditions yi ñu nekk mun na leen permettre véritablement ñu daal di Def seen sport ba pare di woor seen woor te benn gàllankoor duñ ko am, parce que am nañ moyens yu toll ni même bu ñu amoon benn problème bu lu mu ndaw ndaw, prise en charge bi dafay gaaw te benn problème du ci am. Looloo tax donc mel na ni kon ñu war a jàpp ne sport mun naa am ci biir koor, mais dafay am yoo xam ne loolu la àndal, dafa am ay conditions yu mu laaj yoo xam ne aussi il faut ñu xam ko di ko respecter, parce que mënuma comprendre nga woor ba ngoon, dem ci salle de musculation, di jël ay 100 kilos, 200 kilos. Yooyu wóorul, xaru la. Bu fekkee ne yow amoo combat ni Balla Gaye, ñi lay fay ay 100 millions, 200 millions, wax dëgg Yàlla, yemal ci yemamaay yi rek, cokki cokki tuuti rek, c'est-à-dire defaru ba mu baax, du tee nga am une bonne santé, ñaq tuuti, après sangu, le temps que nga sangu rek dog jot. Yooyu yu am solo la. Mais di përti përti daw ay kilomètres naan wey tey, def ñu ñoom Ndofène naan daw naa ay 100 kilomètres tey, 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 tey 12 kilomètres laa def, di ko bàkkoo. Boo daanoo ci mbedd mi, ci àll bi, xam fa lu la fa fekk, yaa tooñ sa bopp.